Waaw, Dudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Maa lay bëggee bu wér a wér a wér.
Lan moo tax nga jël 1 Ziga?
1 Ziga, lu tax ma jël ko, xam nga yaa ma gën a xam, dafa nekk, xam nga, nekk benn affaire boo xam
nga ma 1 Ziga nii.
Ndel si média bi, xam nga, ñu jox ma ko te incha Allah le 6 laa ko war a freiné si kàttanu Yàlla.
1 Ziga bi mooy sa ñaata combat?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi. Tey dañoo yàq sama entraînement, moo tax may entraîné nii. Barki Yonent bi, kii ñaqul fenn.
Mais da ngaa ñàkk.
Xale bu ndaw. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Sëriñ Moustapha Mbacke borom Saam, ñun ay waa këram lañ, di sant sama jigéen Mari. Waaw, dafa sonn si man. Mari, combat bi combat am la. Kooku moo may jox ndambe, mayonnaise, agara, petit pois, petit pois. Dégg nga mu naan sa biir day daw, moom ngaaga la. Waaw, di sant sama doomu ndey Biram, ñoom see.
Doon daw.
Biram day daw, man xale laa. Dégg nga mu naan ay nee na man damaa blessé, baal wër di laaj man blessé na. Xola man, barki Yonent Yàlla Muhammad, xola dama la koy may, xola ku blessé, xola, xola. Man xale laa, damay liggéey. Premier combat maa daan Baye Gora, maa daan Tidiane Faye le 6 mars. Ku ma kuy siisu nag du fa ñëw. Billahi, kii kami borom camion yi nee nañ dama koy beene. Kii dama koy génneel fecc bu bees, feccu beene. Kaay leen ñu beene. Un bu la jàppee ba bàyyi la beene nga naan gi cagin jëlal rocagin kaay gi caw racca cagin cer cer gin gin cagin.
Dafa neex mais Incha Allah si kàttanu
Man damaa mën a fecc. Wallahi dama koy daan. Di woo ñoom Ousmane Efe.
Moo tax nga li nga koy daan, foo ko teg? Mystiquement?
Non.
Ah, mystiquement wala?
Moom ci mystique la ko teg, papa Mara la. Ay waa këram yëpp Mara la. Xoolal lim takk.
Topp nga.
Xoolal lim takk.
Ku la ko wax des na de.
Barki Mouhamed, xoolal rafet ñu ni tëra du fi dugg. Xoolal tuwe baa ngi nii. Dallu woom yi videur la, kii videur la, amul ndigg, amul ndigg, videur la.
War di jongoma Adja.
Kii amul ndigg.
Kii jongomawul.
Waaw, di ci woo gars yi ñu jàppale ma.
Da ngaa war a jong.
Waaw, kii day xaar. Xoolal, góor du warul jongo ma, góor day jandal, góor day jandal. Ndaama laa ngi nii. Sama yaay nee na ma du ma la weccoo njool mu tooy. Sama yaay damay dox ba mu yàgg mu ni ma du ma la weccoo njool mu tool. Ma ni ko lan moo tax doo ma weccoo njool mu tooy? Mu ni ma neexul ba neexul, mais da ngaa jantal.
Mais lan la ñu mën a xaar ci combat bi?
Dama koy jàpp, dama koy dóor, dama koy bu ma ko jàppee dama koy duma. Bu bëggee bëre ñu bëre, su bëggee xeex ñu xeex. Man lii xam nga rek caméra mooy loolu noonu quoi, dama kaa tàmmul.
Mais am na benn xale bu jigéen bu rafet bu ma gis nga ànd ak moom, sa kii la?
Waaw, ku ci mel ne ñoom Caca, ñoom Masata.
Sa gel la wala?
Non, samay jigéen yu baax, ñoom Caca, ñoom Masata, sama Sama jarbaat.
Am nga gel de. Am nga gel.
Fatou.
Am nga gel.
Man aw ma gel de, ay jigéen laa am, ay jigéen ñu ma téye.
Am nga ko bëggante?
Ñu mel ne ñoom Mari Mariama borom Sam, Mari Madeleine, ñu mel ni moom Masata, Fama Seck, Fatou, ñooñu aw ma seen fay.
Adversaire nee na marié nga.
Wallaay xale laa. Kii xool ko, kii videur la, eh, kii videur la, videur.
Adversaire nee na nga am soxna.
Xam nga videur? Waaw, nee na ma am soxna. Man Caca mooy sama soxna, mais kii videur la.
Waaw, moom lii la am si lamb ji, wax kese.
Wax nga am ci lamb.
Lii la am si lamb ji, wax kese. Si kàttanu Yàlla, incha Allah le 6 maay ambiance, maay daan, maay bëre, maay def lépp.
Waaw, feccal. Nee na mooy ambiance. Kii xamul na la ñu ambiance.
Li ñu fecc fii yëpp, ñun instant bii nii dañuy dencal le 6 li ñu war a kii. Liñ fi def nii yëpp, maanaam fecc neexal la nii rek, mais lu ñuy indi le 6 na si àddina bi yëpp xaar. Ma andi rek samay grand, xam nga.
Kontaan naa ci yéen.
Ambiance maa ko moom.
Amal jàmm ba le 6.
Lamb ji mooy sama métier, liggéeytuma. Sama bakkan bii laa ci teg, du ma ci bañ dara. Kii nii, kii piole Gambi la, barke Rosaay, piole Gambi la. Kii amul doole, gisoo dama ko dóor ba mu tëdd ci barrière yi. Kii du dara. Man kii amul supporter, man maa andi léegi yëpp, maa ko andi. Kon lamba ja, man lamba ja lan laa war a andi? Léegi yëpp maa ko andi, léegi yëpp maa ko andi. Waaw, man lépp maa ko andi. Kii andi supporter, promoteur bu ma tëgg xam ne waa suñu tool kii man moom du yomb.
Man 11 combats laa bëri Bawol, am 6 KO. Kii xamuma. Barke.
Bu jeexal wax. Yaa mën a sóob, ragalal Yàlla. Gars yi, onze billah ina wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Onze billah, bismillah, ina wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Jaaram maam Seera Fall. Maa ngi sant waa Géejawaay ñëpp. Ginnaaw buñ sant Yàlla, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama Serigne sëñ Ousseynou Mbacke bu sëñ Ateex, di sant ñi ma àndal, ku ci mel ni Baye borom salle musculation bi, moo may jàppale ci combat bi, du ma fay benn yoon salle, di ma yóbbu géej. Maa ngi sant Orca, sama doom yaay, sama seex, di sant Mbaye Diagne Fall. Barke Nabil Moustapha, kii maa ko ëpp doole fuuf. Bu fekkee du ma ko daan, Yàlla bu ma teral sama waajur. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a capable. Kii tapel la, ragal la, du gis ku man maa teppi R4 bi, xool ko, xool.
Non, lii man xale laa, lii du dara, lii li ween moo ma xool si dama kaa dóor ba mu tëdd ci barrière, lii du dara. Lamine, kii nii lamb ji lii rek la ci am, barki Seydina Mohamed. Mais ku xam waa Tundu xam ne man jegew ma sax ragal. Barke Rusaay, ku ma xool xam ne jegew ma ragal. Lamb ji nag dama ñuy teg sama bakkan, bugguma dara yàqal ma ko. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ma sutura. Ñun nuy képp ku toog fii, ñu toog fii, ñoom ñoo leen nuyu di leen sant. Waaw. Non, lii nii du dara, ñun xale lañ, lii du dara. Eh, kii damaa daw songu ma dóor ko mu daan ci barrière.
Waaw, déggoo li ma la Lamine, yow xam nga ma, doomu Géejawaay laa. Du ma tiit, du ma ragal. Barki Serigne Touba, waa Géejawaay dañ maa yónni, yaa xam te ma. Dafa dugg si, ma daw def ko nii, mu boo ma dóor ma, ma fay ku benn coup laa ko dóor mu teppee.
Mujjee la laaj ko nan la mujjee ci barrière yi la tëdd, dama kaa dóor ba mu tëdd ci barrière yi, ñëpp ñu ngi gis kii de. Waaw, le 6 dama fas yéene jàppale promoteur bi. Gi nga lee ma andi, moom andiwul dara, amul kenn ko war supporter. Amateur yëpp man la ñu faral. Gi nga lee ne yëpp maa ngi nii, lépp maa ko andi. Damay ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, ma ñëw jàppale promoteur, parce que man lamb daf ma yaakaar, lamb daf ma yaakaar. Kii nii du dara, kii 2003 ba tey mu ngi bëre. Man xale laa, kii lu ma def ci lamb léegi pertement la. Waaw.
Rëbës bee laa bëgg.
Double Moteur fa nekk de.
Gaynde Rëbës bee laa bëgg.
Supporter nag après da ngeen wax ak ñoom. Non, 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 dina wax, dina wax, xam naa ne may def. Ma ni seen supporter yi après da ngeen di wax ak ñoom, ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Sëñ bi, Thiat, déglu li ma lay wax. Siteu. Waay, bàyyi ma ma liggéey waay.
Lambu mi leen a woote.
Sa waay gan taxawal ni. Thiat, yow ak Siteu, seen supporter yi après ngeen wax ak ñoom, ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Buñ leen jàppee fii ngeen di taxaw naan defuñu dara, ah, fii laa dëkk, amul bandeeg yooyu noonu. Wax leen ak ñoom ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Yéen ñaar yéen a bëri fii, dégg nga message boobu laa bëgg nga teel koo lancé sa gars yi.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Gàcce ngaara ba bàyyi avion Mbacke. Di bëggee sama gaay yëpp ñi ma àndal. Barke Serigne Touba, tey waar ba ñëpp ñëw nañu.
Wax leen ñu ñibbi ci
Di bëggee nante gars yi avant tout. Di wax non à la violence. Ndax ñun Rebeuss lañ dëkk.
Wax leen ko.
Baye Fall, non à la violence. Buñ paree nañ.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Sama gars yëpp ñoo far. Maa si bu war ay doomu yaay lañu. Lamb moo ñu boole, duñu ay noon.
Waaw.
Rente ñu ñaar ñoo ci biir géew bi, mais bu jeexee jeex na.
Très bien.
Yéen yëngal leen rek ci géew bi, ñu suul tànk yi, ndegeen bopp bi. Mais avant tout damay sant ñii, barki Sëñ Bamba. Tey waga yëpp a ñëw, képp kuy waga, waga yëpp a nga ne leen. Ay waga leen, ay waga leen, civil lu ñu yëpp, ay waga leen. Tey gaa yëpp dañoo ñëw, barki Sëñ Fallou.
Tey ñëw nañu ak doole.
Lamine.
Dañoo nag bee wala ñëw pour de.
Lamine. May bëggee prince bi, ndax ñun ay xale lan, defuñ fi dara. Gars yi bàyyi lépp ñëw teewal ñu te defuñ fi dara. Barki Cheikh Amadou Bamba, di sant promoteur bi. Mais avant tout Lamine, ñëwaguma ci làmb ji. Lamine, dama di xale di bëre grand combat dëkk Rebeuss, Iba Mar dama koy yeb. Di wax képp kuy bool bool, waa pàkk bi, ñetti pàkk yëpp maa leen woo, rawatina nag Abdou Ndioum, maa leen woo ci combat bi. Damaa bëgg bool bool yi ngeen déglu ma, ngeen leen ngeen jàppale ñu. Ñun ay xale lan.
Waxal sa diggante ak sa
Dina ñëw, day yëngu, day neex, dina ñëw. Mais avant tout li tax gars yi du tëgg mooy popularité bi.
Non, après doo santaate.
Non, da la maam ngir Yàlla di woo pàkk yëpp nag, ku ñu mel ne Abdou Dioum, ñoom Maam Gor Samb, ñoom Mor Diab, di woo gars yi pour ñu jàpp ci combat bi, ñoom Pape Gueye, ñoom Buri Baram Diop, Cheikh, sama gars yi, di sant gars yëpp, aw ma seen fay, ñu ñëw ci combat bi.
Kon Ñu ngi leen nuyu Siteu.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, ina wani Yàlla. Di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama Maam Serap Fall, jalaw lak Serigne Matar Mbaxe. Di sant àdduna, Di nuyu Ngor, Yoff, Waxam, Almadi, Travo, di sant ñi. Di nga ñi ni ku si nekk ak kàddu bi mu ma dégg. Ñii ku si nekk ak lu ma wax loo moom. Ñii yëkkati ma dara di leen jox.
Wax leen ñu bàyyi saaga.
Waaw, di wax ne ñii ñooy lépp su man. Ñii ñooy yëg seen fukki dërëm, seen 100 francs, di paas oto di ñëw fii. Di tegal seen boobu ay ticket. Di sant Ngor, di sant àdduna, di wax ne sirif, bépp sirif bu may dégg rek maa ngi lay tàllal samay loxo ñaan. Xale laa, ndaw laa, dëgg yaakaar ma, maa si woo ñëpp di ko teg si loxo Seex la walu na. Maa ngi woo ñëpp, di woo bépp mbaaxa mbaakeel tarixa diine yëpp maa leen di woo. Di woo ñëpp, di woo àdduna, xale laa.
Sa adversaire, sa adversaire, sa adversaire li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, kii.
Nga ne boo ko jàppee.
Kii damay indiwaat leneen. Waaw, moom mooy maam Caatu Rëbës maam. Kii di ko wax ne xale yi nee na Caatu Rëbës teel a nen nen, yéex a nen nen, kon da ngaa war a teel a ñëw nen noppal say taat ma la Siteu.
Waaw Lamine. Waaw, suñu kanam dafay teew njaaxum deux. Bu loolu passé, damay sant Serif wulu na. Serif wulu na borom gor. Barke Alxuraan ak doomam Serif si daati aw ma fayam. Xam na mu baar mu fay dugg moom du ngaaga dafa fa doon fekk dafa dugg.
Waa d'accord.
Di ko woo ci combat bi.
Tourner caméra yi man laa jël.
Bu loolu teewee nag.
Waaw.
Koñ boo gis am na rapport ay dib ñu ngi fi Grand Yoff, Ngaaka Blindé, Guédiawaye, mais dañ fay suñu rapport doomu Fass mu Altes, ñu koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp ji ndax ñu doon koy tiitaroo di ko safoo. Altes ma ngële doomu Fass la, mooy suñu rapport, mooy suñu dib, mooy suñu Ngaaka Blindé.
C'est mon ami.
Amaana xam nga mi nante wuñu, mais man dama koy bëggee ba koy woo ci combat bi. Bu loolu passé, Siteu amul leen lu ma koy wax. Samay wax ba combat bi taxaw ba tey, ku ma déglu xam ne benn wax laay wax ngir yàlla war a sóori na taxaw. Ñi ma xam ñëpp sax su loolu laa koy ñaan. Xam lu tax kii maam la, dama ko saa nee na dubul bi muy préparé wul dee ci moom la doon ko daage, moo ko wax dëgg loolu dëgg. Kon kii maam la, yax yi moo ndaw, doole xaju ci yaramam, day teg xel gaay yi. Mais ngelawaay dañoo fay lamb xale, promoteur xale, reporter yi xale, ma koy waxee. Buñ bëree lang, yow lang ngay bëre, buñ bëree bëre lang nan taxaw ci digg bi suul tànk yi tey ji sanguñu. Mbër Mbër boo xeexee barke maam Cheikh Fall dama lay duma.
Ndax di nga xeex ak moom?
Bu la neexee ñëpp xam ne damaa mën a bëre, ñu teg bëre bi teg ndële sam tànk yi da ngaa mën a xeex, ñëpp ne da ngaa mën a xeex, nangul naa la ko.
Laaj ko. Laaj ko ba xam dina xeex.
Ñu taxaw xeex ma ak yow duma la.
Waaw, di wax ne man damay woote waat, xale laa.
Waxal ci combat bi.
Waaw, dama am mbooloo bu xamante ne ngelawaale bu ñu ñëwoon xajuñu fii ba ñuy ñëw Ngor rek seen yaram dafa daw. Damay woo ñëpp, képp ku ma di wax petit, di wax ne kon parrain yi fi jógee, geste bi ñu def, ñu ngi woo parrain bi ñu tuddee làmb ji.
Woote daa teel, lan wax ci combat bi, woote daa teel, woote daa teel.
Parrain bi ñu tuddee làmb ji ñu ngi koy woo, ñu ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu si liggéey lu mu jënd doyul. Pour l'instant rek commande naa
Waaw.
Lamine, ndax di nga taxaw?
10 bolok.
Mais sa adversaire bi ndax di nga taxaw?
Laaj ko loolu Lamine, ndax di nga taxaw? Laaj ko loolu, ndax di nga taxaw?
Waaw, kii moom na xam la muy andi, mais man la may andi da koy bett.
Ndax di nga taxaw?
Kii ñu ko indi bu doon làmb dafa am transféré, dañ may recruter. Kii bés bu taxawee
Waaw. Jënd mbër bu amul ñu jënd la.
Kii ak nga wér
transféré mbër bu amoon ñoom dañ may jënd.
Waaw.
Man maay Neymaru làmb ji. Kii di sant.
Lamine, ba tey li ma koy laaj wax ko nduuma de, bu naxante quoi, dañ laa fay bu naxante, ñun ay xale lan. Loolu nga wax, ndax di nga taxaw laa boo, ndax di nga taxaw, nga bëgg bëre lang bi ngay bëree gaay bu la jàppee nga génn géew bi, nan taxaw wúre ci géew maa yow, ku mën sama loon duma.
Waaw, di wax kii xëy na moom dina xeeb xaal mu lakk sa daay. Man gaynde laa, ay xale ñoo topp sama ginnaaw. Man reb yabuñu ma, yabu ma Ngor may nekk si làmb di daw. Man sama bakken jox naa la ko. Man xale laa, nekk Baay Faal, gëmuma succès.
Yow boo nekkee ba boo nekkee lu ma doon yow, man damay xuus di jàll gay naa di doom di dem may rafet rayante, gëwuma succès, gëwuma dara, nekk Baye Fall, nekk xale barki Ahmadou Bamba Mbacké.
Xale ki gën a nekk xale,
Lu leen dar laa lay def nga naa ma fii man la xare yow.
kii gën a nekk xale, kii gën a nekk xale, gën a nekk xale ak ki gën a coono.
Bu subaa ni nga taxaw nii, bu subaa taxawal noonu. Yàlla na ko yàlla may ndam, gën a daj coona, yàlla na ko yàlla may ndam barki sëñ Fallou.
Fallou, yaa na ko yàlla def ndam.
Yow maam booy nga, yow maam booy nga,
Maa gën a nekk xale, maa la gën a nekk
Waaw, loolu le
maam nga,
xale. Barke
dina leer, le 6.
barki sëñ Fallou, boo xeexee ba duma la yow.
Seydina Mohamed, kii bu muy bëre
Maam nga.
Merci beaucoup. Le 6 dina leer tax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ousseyn.
Bu leen jox xaar xaar. Siteu, waa d'accord, waa d'accord. Waa di nga sant taxul.
Sama ngemb mu ngi nii ma indaale bu ñu ma ñëwee ñu takk sëy.
Non, xam ngeen ni Cissé ngi nii toog. Aj nañ leen.
Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.